Waaw, xam nga sama góor gi, dama koy delloo ca 1978. Na benn kii bu Wade defoon chambre de commerce, te journaliste boobu santoon Diop, góor gu baax googu jóg rek naan 78 la. Après bu mu kiyee député ba pare, waaw, bi mu kiyee député ba pare, waaw. Après mu kii quoi, góor gi di ko kii, non, dañoo war a génn dem fi dem fi. Mu ne ko dem dugg naa assemblée, mooy am ngeen liberté. Maanaam boobu la am score bu mag. Waaye ne ko nag ginaar bees ko yàggee tënk dana dem ba day nagam, buñ ko bàyyee day yaakaar dañ koo tënk ba tey. Sama jëwriñ mi ngi wax autorisé. Xam nga baat boobu Wade da ko fee teggi bu yàgg. Wade mi ngay xas da ko fi teggi. Manifestation dañ koo jëlee ci lees di tàggoo, andi ko ci liste di yëgle. Maanaam ñu andi encadré ko ne aji doxkatu ñaxtu bi, aji dox ñaxtu, doxkatu ñaxtu bi, bu fekkee dafa ñëw ci calaw li wala jaraaf ci mooy gouverneur wala préfet, daal koy yëgal ne ko damay dox, mu dëppoog lu mu néew néew 3 fan, lu mu bari bari 15 fan, c'est automatiquement autorisé. Marche dees ko autorisé, dañ koy interdit. Maanaam baatu autorisé rek, yow yaa ngi ci fa ñu nekkoon ak Senghor ak Abdou Diouf. Loolu rek daal.
Mais arrêt Ousmane Ngom bi kay ci jamonoy kan la woon?
Danaa ci wax, danaa ci wax. Xam nga bu fekkee ne yow nit dafa ñëw ne la dox ñaxtu, jële naa ko ci lees di tàggoo, lu ñuy yëgle la, ne préfet wala gouverneur wala sous préfet, bu nit respecté 3 jours minimum, 15 jours maximum, c'est automatiquement autorisé. Mën nga koo interdit, waaye mënoo koo interdit lu dul daa am risque réel de trouble à l'ordre public cumulatif ak manque d'effectif. Maanaam démb bi ñuy dox ñun, man maa fa njëkk, mën naa ne ñi doon dox ñaxtu maa fa njëkk, damaa añ rek dem pour ponctualité, maa fa jiitu. Bi mooy fay dem, yaakaar naa boobu maa ngi ci 14h30 wala yu demee noonu. Léegi man su ma ñëwee gis naa fa benn camion policier ak beneen pick-up L200, loolu laa fa gis. Bu doon dañoo tere manifestation bi, xam nga loo fay gis? Benn camion boobu nga fa gis, da nga fa gis diisam wala lu ko ëpp. Maanaam tey préfet bi la wax ne la dafa am trouble de l'ordre public, te fekk na yow bu ko fekkee ne dafay encadrer marche bi. Te li tax ñu koy encadrer du pour tere wala dara, pour gën a man may nit ki mu mën a marche. Parce que démb nag wax dëgg Yàlla am encadré nañ ñu, wax dëgg Yàlla am bu dëgg dee dëgg rek ba sax kilifa mi ngi koy wax. Encadré boobu pour bu bo naroon a am ay infiltré, parce que gis nañ fa démb ay saboteur yoo xam ne dañoo ñëw tàllal drapeau russe. Ci suñu responsabilité ñu ne leen na drapeau bi wàcc, bu leen saboté. Sénégal bu ñuy libéré ñooy libéré suñ bopp, du France, du beneen dëkk, du beneen nangam ak nangam. Kooku di dëgër bopp. Mujj gi ni mu jëndal ñoo ñëw régler ko problème bi. Kon xam nga ne kon dana am ay am rax. Loolu nag la alkaati yi di jariñ. Comme ça ñun bu ñu leen sëqoon mën leen a jëlal alkaati. Mais préfet bu la wax loolu ne la awma effectif, wax na la lu amut. Parce que ndeyu àtte ji moo dox sama digganteeg yow, dox sama digganteeg Macky Sall, moo ñu mag te dañ ko war a respecté. Moo tax man ci F24 baat bi ñuy wax nii, baatu autorisé, dama ne leen baat bi waruta doon baat bu ñuy waruta doon baataan bu ñuy wax, waruta bokk suñu vocabulaire. Parce que yooyu ci la ñuy jaaree di ñu yàpp. Xam nga tey Wade bu fekkee dafa ñëw, bëgguma woon sax Wade nekk débat bi, mais pour ñu wax rek, bu fekkee dafa ñëw ne mars dootul lu ñuy tàggoo, lu ñuy yëgle la. Mais mu dem ba ci biir daal di restreindre benn liberté, def na lu dul yoon. Pour man sénégalais, man jàpp naa ne États-Unis li fa démocratie am ne ëpp ñu démocratie, parce que bëggante gu ci suñ biir bokk nañ nag quand même ci nation yi quoi. Parce que état nation yi li ñu am ci état yi ñu reconnaître 192 pays la. Mais Sénégal li nekk nation ci àdduna bi dëggantaan matuñ sax 25 dëkk. Sénégal nag bokk na ci ñi nga xam ne mooy nation. Suñ koy wax mooy nit ñi dañuy bëggante. Parce que tey yu bari yu ñu mën a wax ci yenn réew yi amu fi. Nit ñi bëggante nañ ba pare te yaa ngi ñu fekk ci jàmm depuis boobu ba léegi. Démocratie amul tànki gannaaw. Kon Wade bu ñëwee daal di nangu ne léegi, parce que dafa ñëw ne lii du yoon, parce que boo daan sibir dara ci Senghor, daan ko sibir ci Abdou Diouf, xam ne lay méngoowut ak démocratie, indi ko ci biit. Kon am na acquis bu mu ñu may.
Bu demee ba ci biir daal ciy delloo beneen, jàpp naa ne nekkul ci yoon. Mais nag wax dëgg Yàlla am toog fii ba mu neex la yow, saa su nit ñi kiyee ñu ne Wade te nag wax Non, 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 déedéet, non, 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 waxee wu ma sax ci jëwriñ daal.
Yow day critiquer rek.
Non, day bari, dafa bari, même ci APR sax, même da ngay gis sax ñu évoqué la Wade nangam nangam.
Mais loolu critique la rek.
Déedéet, non, non, bañu ma, mais bu ñuy gam-gam le Wade ak Macky, loolu day tax sax xaw a may Macky Sall ci lii mu nekkee. Parce que nag au moins ñun xam nañ ne démocratie Sénégal fi ko Abdou Diouf fekk moo gën fuuf fi mu ko bàyyi, moo gën fuuf fi ko Senghor bàyyi woon. Abdoulaye Wade fi mu ko bàyyi moom gënati. Macky Sall ñëw réduire ñu ba maanaam ci lu yées sax li Senghor doon def. Léegi ñun ñu doon ay magi jëmm yu fi nekk bëgg chaque fois ñun di ko di layaam layaam yi di ko jox kenn. Démb fii nii tey boo waxoon ñan ñoo fi daje ci mars bi, pourtant saa wolof warut a gën a kii fi dëgg la toog ci émission sol sa costume bu rafet wala nga sol sa ñetti abdu bu rafet baax na, mais yenn kii démocratie.
Loo waxul ci olof sol, loo waxul ci tubaab sol nga ko.
Te waaw, lii moom damay wax ne déglu ma rek.
Am na solo Non, dafa
Waaw, déedéet, non, danaa la wax, dafa am leneen lu ci ñëwaat. Kaw ba suuf bu weesoo cravate. Non, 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 xaar tuuti. Non, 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 mais man am naa toon, bul ma duubee. Lii dafa baax, dafa baax pour population bi xam ko. Li ma sol kaw ba suuf bu weesoo cravate bi, fii lañ ko ñëwee ci Sénégal. Médina fii la nekk. Bu ma noppee mën naa laa yóbbu fa mu nekk. Chemise man du ma sol prêt à porter. Lii nga sol tissu bi feneen lañ ko jëlee indi ko fii comme man rek, fii lañ ko ñawee. Heureusement ko yaa ko ñaw.
Tafa moo ma ñawal.
Beneen bi nag muy boo demoon tey ci pyramide d'Égypte yi ci mbaanaar yi nga xoolati écriture, maanaam seen kii nga xool dessin ya fa nekk, di nga gis nit koo xam ne li muy sol costume la, fa la ko nit ñi jële. Ñun humanité ñëpp ci bokk yam, ñiy yokk ci seen tuus, ñiy yokk ci seen tuus, loolu moo ci nekk. Mais man li may dul def mooy dooleel réewu jàmbur laa dul def. Fekk sénégalais ngi am lu ma war a mën a kii, man damay consommer lu Sénégal defarut wala lu Afrique kii moom lu mu defar moo ma gën a len. Mais débat bi li mu nekk sax baal ma génne ci sama.
Yaa ngi génn gaaw.
Voilà, non, non, yaa ma génne, yaa ma génne. Boo nee ma bu ma waxee loolu tax nga bëgg maa génne fi ma nekk, doom baay man si sa laa sant ni yow kenn du ma dem waaw.
Gis nga ni nga ne Wade ñëw na wax ne autorisation de de marche warut a am.
déclaré
Mais kañ la créé, kañ la Ngom créé loi bi?
Ci ordre.
Mooy bi ñuy paree jeexal.
Waaw.
Xam nga gouvernement ba ko buy paree jeexal rek.
Laa ko bëgg a wax.
Day dawal loi ba mu yàgg. Xam ne léegi muy jeexal. Mu bëgg a sursis. Loolu mooy
Léegi nag booba pourtant dindi non.
Boobu gis nañ ko si nit, même nit kuy paree dee. Léegi toujours je vous le xam na mos ngeen ko fekk. Kuy paree dee ba ñu koy suivre nii ba mu dee. Man gis naa koo xam ne butéelu kii na ne jox leen ma naan. Biñ defoon na jeexal na kii. Ba jël butéel naan ba pare 5 secondes après mu tàggu. Kuy paree dee dafa am na doole buy ñëwaat ci yow.
Kuy bëgg a dee weex.
Ko yéen ci Ñëwaat ci yow.
Waaw, kuy bëgg a dee weex.
Voilà, boobu nag bu doole boobu nag maintenant malheureusement day ànd ak ay weexu ak ay kii.
Comme nguur guy jeexal.
Mën a gaañ ñi fa taxaw.
Voilà, mais léegi nag foofu nag responsabilité.
Mais Naa Macky dawaloon na bu baax. Mais depuis biñ ko ne ko peut-être que vraiment jërëjëf.
Kañ la Macky dawal bu baax? Macky ba mu joree Sénégal ak nëgë ni ban jamono la mas a dawal bu baax?
Bi mu ne day indiwaat xaalis bi ñu détourné ci Ci
CREI.
CREI.
Waaw.
Waaw, mais même booy jàppee sàcc doo ko respecté ay droit.
Waaw, kooku lan ñëw.
Non, ko de non, non.
Kooku lañ waaw, droit, mais loolu lañ wax.
Xam nga man
Mais xam nga boobu kii social la woon. Demande sociale bu ñu ne ko.
Waaw, d'accord.
Kii tamit Sonko tamit demande sociale la ñu jox.
Man damaa bëgg ñëpp Waaw, Mais de loolee xanaa yàqul ko. Waaw, non, d'accord naa, mais Macky xam nga da ngay dégg gars yi naan ay gars yi dañuy bëgg a defar bilan Macky.
Demande sociale la ñu jox. Dinañu léegi Sénégal duutu sàcc. Sàcc bi
Ba naan non def am na bilan sax, waaye man loolu laay contesté, amul bilan bu baax. Du ci côté boobu yow loo xam ne benn at nga ko jël. Topp ci 25 personnes. Waa ji xaabaabal dem di topp ñooñu nga ne ko na fa yam dàq ko en plein porte.
Non, dem na bi Li ñu gis ci moom.
Ma ne waaw, dige woon na lu baax. Voilà, léegi nag comme ñu ci manifestation.
Li ñu gis ci moom lu bon temps yi la commencé.
Baal ma daaneel ci manifestation. Voilà, baal ma daaneel ci manifestation bi.
Troisième mandat bi. Depuis Sonko fës ñu xam ne Sonko moo nar a jël pouvoir.
Léegi dafa am lu Sonko dafa am lu Sonko wax.
Boobu la commencé- boobu la changé. Waaw.
Diggée na ko nag moom, mais defu ko. Parce que CREI bi mu dekkalaat daf ni maanaam CREI mayu la ñu lay laaj foo jëlal sa xaalis nga ne dañ ma ko may. Te ba jamono bi mu koy wax moom nee na Ablaye Wade da ko may xaalis, moom Macky Sall.
Moo ko may 8 milliards.
Waaw, moo ko may xaalis.
Ah, te mu ne dëgg sax.
Ablaye Wade bare ne ko sax yow man loolu bu ko waxee macha Allah.
Léegi non, man xam nga maye xaalis demande sociale man li ma Non, man li déedéet, non, man aw ma problème.
Déedéet, pour nga xam ne Demande sociale loolu nit ñi ñoo ko soxla woon, dëgg la, dañ ko soxla woon.
Xam nga xam nga man Sëñ bi gis nga man Gis nga man Abdou.
Dañ ko soxla woon. Mais après xam nañ ne day politique.
Voilà.
Kii tamit am na demande sociale.
Xam nga
Ma ne kii tamit def na demande sociale.
Ah oui, noonu la.
Voilà, non, man xam nga lu ma bëgg maanaam dañoo war a veiller à ce que suñu dëkk di tege ci yoon.
Demande sociale moo ko
Moo xam Ousmane Sonko yor ko wala Abdoulaye Wade yor ko wala keneen. Gis nga Abdoulaye Wade bi mu indee arrêté Ousmane Ngom, jëmmi benn sénégalais bu am fulla am fit, Sidy Lamine Niasse, Dafa xëy 19 mars la ne fee la jëm place Tahrir. Sénégalais yi am fula xanaa kon.
Mais nag attention de, Ablaye Wade ko ko may.
Wax déet, non, même déedéet, Abdoulaye bu sañoon du am. Xam Waaw, d'accord, non, xoolal, du may, du maye, mayewu ko.
nga, mais moo ko may. Tombe ay, attention, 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 xam nga luy différence bi? Jëmmi ba ci ay 23 juin yi ñuy wax nii, réussite am na ci, mais du réussite totale la boo xam ne même bu ñu ci amee 100, Ablaye Wade am na 50.
Xam nga
Parce que may na leen droit manifester. Macky Sall bi muy taxawal parrainage mayewul droit manifester.
Ma ne.
Li ngay wax Sidy Lamine, même loolu. Def na ko muy lu baax.
Wax Macky Sall.
Sawaye ko may, Ablaye Wade ko may.
Non, mayewul.
Parce que boobu bu taxawoon
Abdoulaye Wade loolu waru woon a yegg foofu ba muy mayee. Xam nga man, non, xaaral tuuti, Abdoulaye Wade suñu droit la. Xam nga tey bu ñu xasee acquis la.
Mais droit la, mais ki la xañ droit bi ak ki la ko bàyyee, koo ci sant?
Xam nga Ablaye Wade sax c'est le passé. Mais
Waaw, non, yaa évoqué Abdoulaye Wade nag, yaa ko évoqué ñaari yoon ba ñett. Non, déedéet, déedéet, non, da taxawal nag, xoolal, xoolal, non, xaa déedéet, non, Non, man fii damaa d'accord def Wade sax, non, fii damaa d'accord def Wade.
non, Macky Sall moom.
Wàllu
Xam nga nag d'accord maa ñoom ñaar man système bi la ñu.
Man du ma star ci émission bi, man du ma indiwuma kenn.
Non,
Non, taxawal, mais bu may wax, xam nga bu fekkee ne maanaam dañuy bëgg man may déglu ñëpp, su ma dee wax nañ ma déglu quand même.
Waaw, déglu nañ la.
Parce que nag wax dëgg yàlla bu dee xam-xam man ñëpp laa nangul, mais nag nañ ma bàyyi ma développé li wax. Man foofu dama ne Abdoulaye Wade d'accord ma ak loolu, moom loolu mu indi acquis ba pare taxawaat bëgg koo rocc par un simple décret du yoon. Ndeyu àtte ji buñ ci xasee yaxal ne droit maanaam manifestation dañ ko teg, Abdoulaye du yoon muy dem naan ay place de l'Indépendance ak buntu palais ci yam, Maison Blanche l'américain yi dañ fay mars. Boo indee acquis ba pare, loolu moo tax Sidy Lamine mi am fulla, nga xam ne jamono yooyu buñ tegee sénégalais moo ci ab fulla, parce que loolu mooy dëgg, lu kenn ñëwut a def te mu nekk yell ci ñun, bañ ko ko franchir, mu jiitu ñay gor topp ko fekk ko fa. Li ab tey loolu bés 19 mars, Sidy Lamine ci suba gi la def. Bi ñu demee ba affaire yi langi daar, Abdoulaye benn instant amoon na xel du xëccoog peuple am, loolu la gën a kii 100 000 yoon, mais teewul le fait que mu ko doon bañ bañ naan ko bàyyil du woon yoon. Mais mu teg ci leen bi ñu ko defee loolu, mu ne waa PDS yi doon diiru, mu ne leen yéen tey la 19 mars, 19 mars pour Sénégal yëpp la, kon jël leen ngoon gi nga xam ne ñii manifester nañ fii, ñee dem manifester place fële porte millénaire. Xam nga loolu mooy démocratie bu kii, mais bañ ko ba mu yàgg nangu ko, dama naan yaa tane Macky Sall la foofu. Mais dama naan sénégalais yi lii Macky Sall di def tey, nga xam ne mbajum kanam la. Ba Abdoulaye di def loolu dafa amoon ko am fulla taxaw bañ. Man F24 wax naa ko ba tey ne ñun liñ war a def mooy waruñ leen ci topp, dañu war a dem même buñ ne dee jàpp ñu jàpp, parce que problème bi mooy doo ko bàyyi. Démocratie loo ci seetaan bañ jël ko ci yow, ëllëg njaboot gi dañ la koy laaj. Te ñun loolu la ñu ameel Macky Sall. Xam nga Abdoulaye da nga taxaw fii ñu naan moom sax moo baax ci côté boobu. Kon ña ko fekkee woon dañoo amoon devoir d'ingratitude.
Nga baal ma.
Maanaam.
Nga baal ma tuuti rek. Est-ce que gis nga ñaati fetal, ñaati milliards fetal la ñu dugal ci dëkk bi? Est-ce que xale yi ñu tiré si seen kaw, man ma leen di recevoir di leen faj, est-ce que gis nga leen? Sa islam wala sa wolof?
Saa wolof.
Waaw, saa wolof.
Xam nga ñaati milliards arme moo dugg ci?
45 milliards.
Voilà. Yi nga si li nga dégg, ci liy feeñ. Am na ñuy wax 300 milliards la ñu bëggoon. Am ku lekk 100 milliards bi. Jël 200 milliards dugal te doyul. Gendarme boo gis normalement waroon yor fetal, mais boo gisee ñetti gendarme yor taxaw, kenn moo ci am fetal. Te programme wu ñu loolu. Bon, am na xaalis boobu fu mu jaar. Deuxièmement, kuy pare jeexal, ni ma la ko wax rek, mooy boo rendee xar moytul tànk ya.
Waaw.
Gis nga Macky Wade ni mu ko defee. Dernier moment mu ne jël loi Ngom bi, appliqué ko, boobu xam na ne mu ngi jeexal.
Parce que boobu arrangé.
Boobu mu ngi jàppandiku. Kii tamit nee naa la quand même, à part man li ma gis 2019, mu ne c'est 5 années la waroon def, mu def 7 ans. Boobu ba léegi dawaloon na bu baax. Bii mu ne nag 5 7 ans lay def parce que loi bi may na ko. Boobu laa commencé tiit. Léegi nag fii nag léegi mu ngi def li Ngom defoon. Di ko def Di ko multiplier par 100.
Fi la toll nii rek.
Amatuloo droit wax, amatuloo droit kii, ngay médecin, ngay docteur, ngay juge, mu boo yóbbu la mu tëj la.
Ça dimbali ñu, dimbali ñu.
Bon,
Non, non, man fi may waxee quand même dafa yomb trop ñuy délégué combat quoi. Parce que sénégalais yi fële bu ñu jógoon démb xumb na de. Mais waroon naa def ba boo sànnee mbàttu mu tag. Du dëgg du yoon. Ñëppay dund li ci courant bi. Ñëppay dund njàpp mi ci dëkk bi. Sénégal maanaam Macky parfois bu demee ci tubaab yi moo yaa ne ñi kenn topp leen. Parce que nag jomi jomb moo bareetut Sénégal.
Loolu
Gis nga tey liberté sénégalais yi du ay ñiñ tëj ci kaso yi rek a ñàkk libre de. Dëkk bi am mars demoo.
Tayal ñàkk liberté la. Nga doon kilifa war a mën a wax te waxu lëlu, ñàkk liberté la.
Takk sa
Buñ tëjee Ousmane Sonko, ñëpp lañu Dafa mel voilà, takk bracelet ñemeetuñ ko.
Takk bracelet ñu mënatuñ ko.
Loolu mooy wax ji. Gis nga bokkat gi lañ war a bàyyi, taxaw jàkkaarloo. Gis nga maanaam tey lii yoon benn marche am 1 million de Sénégalais, commencé par màggat ñiy wokkatoo nii sax génn pacifiquement, lu jarul sax sol yu xonq yu weex tàll, kenn du tiire suñ kaw. Mais feek ñu ngi bàyyi ay 200 et quelques personnes maas ak saa wolof gi di génn, dañ leen di maate, dañ leen tëjaati ko sax. Man nag ragaluma, bu leen neexee nañ gaare fii. Man boo ma jàppee xoolal non, daaw ba ren maa ngi bëgg a bind sama ñaari téere ci wolof, mënu aw ma sens. Man boo ma jàppee da nga may may temps rek ma te bu ma bindee nag, bu ma bindee dana saf te parce que dëkk bi lu maanaam xamantewuma ko te du ma wax lu dëgg, dama ko xam te bu boobaa lépp laay wax.
Ay savant rek ñoo fa nekk.
Xamantu ko, daf koo xam. Merci beaucoup Saa Wolof. Lépp ak Jëriñ Ndiassé rek. Jëriñ Ndiassé, bàyyi la Ablaye Wade dina ci def débat.
Non, parce que Karim Wade mi ngi ñëw. Parce que
D'accord, waaw, d'accord, waaw, damay
Non, pas pour loolu, parce que xam nga tey
topp ku dul borom jom.
D'accord.
Li tax ma bëgg ko parce que dafa am jom.
D'accord.
Karim Wade.